Waxtaan ak waskat xibaar ci seen siège foofee ca Pikine, ñu déglu ki yoroon seeni kàddu di Papa Ngom ak Ndongo.
Nit bu fekkee ne nite nga bëgg a yóbbu say nit à bon port, am na noo ko war a taxawee. Doo leen wax ne nag dañuy grève à tout prix, dañuy dem grève. 15 jours de grève, kan moo sentir de la population ne dem nañ grève? Waaye ñun li ñu xam mooy l'outil des travailleurs, mu doon les conditions de vie des travailleurs. Ñun moom la ñuy sàmm, parce que syndicat condition travailleur lay sàmm. Kër gi ñu nekk mu doon la Sen'Eau, ku nekk xam na ne bi mu ñëwee ba nekk ñun may ñu ko jàmm pour que moom mu yokk drastiquement les salaires des travailleurs. Les primes de Tabaski, ñun dañ ñu ko doon lebal, waaye léegi Sen'Eau da ko may à hauteur de 225 000 francs par agent lañ lay may par année. Les primes de Korité dañ ñu ko doon lebal, 30 000 la woon, dem 50 000, léegi 100 000 francs la, te dañ ñu koy may. La prime de scolarité mu doon 200 000 francs, léegi def nañ ko 232 500. Loolu la ñuy wax ne loolu lu ñu may la. Ute na nag ak augmentation généralisée des salaires. Nous avons augmenté les salaires des travailleurs. Ku nekk na dem ci bulletin mu xool. Daaw jéeg yokk nañu, daaw yokk nañu, ren yokk nañu. Mais dama yaakaar ne kuy soog a ñëw defal la loolu, bu ne leen may leen ma tuuti, bu ko defee ëllëgi si dinaa leen defal travail. Waaye nag 40 % yi, ñun ñëpp ñun noo si d'accord ne dañ ko war a yokk. Waaye kon nag nañ def de telle sorte que ëllëgi si nu seet ban mécanisme dañ koy yekkoon ba ñëpp am.
Président Macky Sall daanaka démb xol la daal di waxee gannaaw dogal bi nga xam ne dëkk yu naat jël nañ ko ne dootuñ dugal seen yoxo ci pétrole be gaz bi. Mu nag jàpp ne loole moom daanaka lu doy waar la ci koom-koom yi Afrique. Loole la nar a doon naam sax guerre ba ca Ukraine am na lim ci jot a soppi. Doomu Afrique nag faw ñu gën a bàyyi xel bu baax a baax seeni bopp. Loola président Macky Sall wax, doon jiite démb ay waxtaan yu boole woon dëkk yoo xam ne daal dañu fay defaree wala di fa ut lii di pétrole: Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée Bissau waa Conakry. Te jam ñaa jëla woon demoon na fekkee ko Makumba Bey.
Président de la République Macky Sall dal na bu baax ci réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ci àddina bi, jëloon dogalu nag ni pétrole ak gaz dootuñ joxe xaalis bu cay dugg ngir exploiter ko. Daaw la woon Glasgow, mu nekkoon lu ko metti.
Nous avons été choqués il y a quelques
Dañoo choqué bu ñu demee Glasgow. Dafa amoon ay réew yu jëloon ndogal ni dootuñu financer énergie bu jóge ci pétrole. Waxuñu seen dëkk de, waaye lu bàyyeekoo ci bitim réew. Loolu faagaagaloon économie Afrique.
Au continent africain.
Te réew yooyu di bañ loolu, ñi ngi jëfandikoo yeneen xeetu énergie yoo xam ni ñoo dàq polluer pétrole ak gaz.
En se réservant le droit
Ñu am sañ-sañ di wéy di exploiter ressources yu nekk seen dëkk, même bu dee bu ci gën a yées, comme lu mel ni charbon.
Source, même si c'était le charbon.
Waaye fi mu ne nii, guerre ba ca Ukraine ak nim salfaañee lépp lu jëm ci wàllu énergie soppiwaat na dogal boobee ñu jëloon.
Depuis, il est heureux de noter qu'une nouvelle dynamique.
Xew-xew géopolitique yu yees yi tax mbir mi soppeeku bu baax ci wàll yépp, doon tam ngëneel.
Mais il faut s'en réjouir.
Waaye terewul ba léegi président yaakaar ni bis buñ juboo waatee ak Russie mën nañ koo aayewaat.
Mais il me semble que ce débat est derrière nous, mais nous devons.
Même su fekkee ni débat boobu mi ngi sunu ginnaaw, mat na tamit ñu rafetlu ko. Jàpp naa ni saa yu problème ak Russie bi jeexee, dinañ ñëwaat sonalaat ñu: waaw, pollution bi bëri na, nañ ko wàññi, dootuñu financer tamit lu jóge ci pétrole.
On finance plus le gaz, et cetera, et cetera.
Macky Sall nee na lu ëpp ci gaz bi fi mu ne nii, bu noppee dañ koy exporter bitim réew. Waaye nag li ciy topp, maanaam teen bu mel ni bu yaakaar suñ ko exploité, li mu bëgg mooy li ci ëpp des fii, ndax fekk na booba moom mu waajal infrastructure énergétique yi bañ mën koo jëfandikoo ba noppi.
Président Macky Sall ne xamul ana daal lu waral ñuy daal di topp li nga xam ne mooy wutali énergie li ñuy wax énergie verte. Naam sax gis nañu bu ñu jëfandikoo woon lépp lu jëm ci ay réserve ci wàllu gaz fii ak 30 at, loolee 100 boo jël ñett kese lay doon. Ñu déglu ay leexalam ak Makumba Bey.
Pourquoi subitement tout doit tourner autour des énergies renouvelables et transition énergétique? Mais il faut avoir d'abord.
Lan moo war a tax ci saa si ñu bëgg a wekk wax ji yépp ci énergie renouvelable? Ñu ngi wax transition énergétique. Xanaa balaa nga mën a jàll ci beneen étape, faw nga am énergie. Transition énergétique kay, pour ñi am énergie moo tax ñuy wax, waaye ku nga xam ne amul courant, noo koy waxee mbirum transition énergétique? Yéen a ngi am lu mat 600 million ci seen askan wi nga xamante ne amaguñu sax courant. Ba tey sondel lañuy taal. Donc ñooñu nga bëgg leen sonal ak transition énergétique, loolu quand même day doy waar. Même si sax ñun def nañ ci mix énergétique, maanaam ñoo ngi utiliser solaire, te foofu tamit dem nañ ba 31% fii ci Sénégal. Donc kenn mënunoo jàngal dara réew yi nga xamante ne mën nañ jot taux boobu fileek 10 at.
Dina néew trop. Oui, nangu nañu ne accord, nangu nañ accord de Paris, mais bu ñu kenn wax ni exploitation gaz bi ak pétrole bi dana doon menace ci climat bi. Même bu fekkoon ne Afrique li mu am yépp ci wàllu découverte gazière ak pétrole lu mat 5000 milliards de mètres cubes, boo boolee lépp 3,5 % kese la ci mbirum émission CO2. Donc nañu bàyyi wax ji.
Pour cent des émissions de CO2. On voit qu'il n'y a même pas débat sur ce sujet.
Des ba tey ci gàncax ak lii di météo, ñoom nag amoon nañu ay prévision ne dina taw lu bari sax, ñu koy xaar ñàkkul la ko tàmbalee tey, ëllëg ak gannaaw suba. Ñoom nag di météo ne nañu fexe nag ba fàggu, ndax fii ak 15 fan taw yi moom dina mel ni tulleeg màlle. Leeral yeeg Maguette Sow.
Taw yi jot a wàcc ci weeru ut bi ñu génn bëri lool, waaye terewul ñuy xaarandi yeneen yu gën a bëri ci 15 fan yi njëkk ci weeru sattumbar bi ñu nekk, bu ñu sukkandikoo ci Pape Ngor Ndiaye nekk ca ANACIM.
Xaaju août jëm beneen xaaju septembre ci la taw bi di gën a bëree Sénégal. Loolee nag muy loo xam ne jot nañ ko constaté ci mois d'août bi te muy nara wëy septembre bi ñu nekk, incha Allah.
Taw yi wër réew mi yépp, waaye du lu ni mel lañu seetlu ci yenn gox ci Ndakaaru, te loolee li ko waral di ay yëngu-yëngu yu ñu nemmeeku ci géej gi.
Fan yi xeetu taw bi ñam dafa nekk taw goo xam ne dafa nekkee géej. Particularité bi mu am mooy que ni dafay taw ci benn barab, taw bi du yaatu lool te ci benn barab rek lay doon. Waaye nag bu ko tawee foofu nag, day jékki-jékki rek beneen xeetu taw judduwaat. Buñ koy faral di am nag, day nekk condition yu baax yoo xam ne am nañ ko ci géej gi. Loolee nag moo ñuy faral di indil xeetu taw yi la.
Mën nañ xaarandi yeneeni taw yu gën a bari ci bés yi di ñëw, bu ñu sukkandikoo ba tey ci ANACIM.
Asamaan si nag mi ngi wéy di dese ndox ba léegi nag, ba tax na tey jii ci fan bu njëkk ci weeru septembre ñu ngi seen ay taw yoo xam ne dana jóge Mali dugg si nag ci penku réew mi. Waaye bu ñu demee ba àjjuma, taw mi nag dana wër réew mi yëpp. Ñu ngi fay séntu ay taw ba ci gaaw gi sax, ñu ngi séntu ay taw ba léegi. Donc mën nañ ne 3 fan yii nii dana tàmbalee boori penku.
50 milimètre la taw ci Ndakaaru ci 3 fan yi, di ab xibaar bu neex lool baykat yi, waaye ñi loru ci mbënn mi ñoom jaaxle lool lañu def.
15 simili moo tegu ci 8 waxtu fi ci RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Député yu Benn Bokk Yaakaar bokk ci Parti socialiste, ñoom nag ne dañu plainte kii di Ahmed Aïdara bu dee nag kàddu yi nga xam ne nee nañu moom moo ko yëkkati. Niki nag démb ñu amal point de presse seeni siège. Cheikh Seck ak ñamu àndal nag ne yooyu le kàddu moom ñoom mosuñu cee ànd. Ñu leer, ñu déglu ko moom it si Cheikh Seck ak Mamadou Ly.
Teguwul ci yoon, teguwul ci dëgg, danañu ko yóbbu ci yoon, parce que réew mi am na ay institution lu toll ni deuxième institution de la République muy Assemblée nationale. Ku si jëmee wax yoo xam ne du kàdduy dëgg ci parti bu toll ni Parti socialiste, defe nga ni Parti socialiste parti dëgg la, parti bu structuré la. Li ñuy wax diffamation ci tubaab. Benn koo xam ni nee na député la, parce que jàll na ci liste député yi, bien que installé guñu ko, muy Ahmed Aïdara, damay tudd turam, mu ni moom candidat la pour Yewwi ci présidence Assemblée nationale. Li tax muy insister ci candidat ba, ndax comme écart bi barewul, dafa am ñeenti député socialiste yoo xam ni nee na wax na ak ñoom ba ñooñu jox ko kàddu ba waatal ko ni ko ñoom dinañu ko wote. Kon moom jàpp na ni dina mën a nekk président Assemblée nationale su fekkente ni Yewwi jiital na. Ñu bëgg a leeral leen ci Sénégal, Parti socialiste bii nga xam ne ñun moom la ñu yor amul traître. Traître yëpp dem nañu, génn nañu parti bi. Ñi fi des mooy ay gor ñoo xam ne dañu gëm li ñu nekk, dañu gëm parti bi, dañu gëm secrétaire général parti bi di soxna Aminata Mbengue Ndiaye, dañu gëm président coalition Benno Bokk Yaakaar di le président Macky Sall.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane, yaa ngi ree rek, xaw ma lan la, mbaa jàmm?
Bëri jàmm rek, sama waa ji.
Ak lan?
Salaam.
Ak lan leen li?
Jàmm rek ak salaam.
Maa lay ziar.
Di la fay, Seydou Nourou.
Bismillah, tàggat yaram. Tàmbale football.
Dañu Koy waaw, football ak équipe nationale bu Sénégal, di équipe nationale locale bi. Ñoom nag tey jii danañu xam fan la ñuy mujjee, ndax danañu qualifié ci Championnat d'Afrique des Nations 2023 am déet. Gannaaw jongante ko nar a dox ca Bamako seen digg ak ñii di waa Guinée, foofu la ñuy daal di amalee jongante gi di match retour bi. La ko waral nag moo di stade Conakry bi di Confédération africaine bu football di CAF homologué wuñu ko. Ba tax na kon boog match googu ñu koy amal foofule ca Mali tey jii ci bu 16h jotee. Daal di fàttali itam ca match aller bi, Sénégal moom moo amoon ndam fii nii ci Ndakaaru diggam ak équipe bu Guinée googule 1 bal ci dara. Waaye lu ci mënti am rek, match boobu nga xam ne ñu koy amal tey foofule ca Bamako doon na lu baax, ndax buñ ko footballoon Guinée xëy na ci lay gën a metti.
Ci Sénégal. Loolu nag moo di kàddu suñu naataango gi di Demba Varor, nekk ci site bi di Sport News Africa. Ñu déglu ko ci micro Pape Malick Diaw.
Tout le temps seen match day métti, dafay métti, dafay compliqué trop. Waaye li ñu xam mooy jouer ko Bamako day gën a yokk chance su équipe nationale locale bu Sénégal, parce que Conakry gis nañ ne foofu tout le temps da doon métti, ndax supporters guinéens yi de la première à la 90e minute dañuy joxe, dañuy joxe, dañuy joxe, dañuy pousse seen équipe. Et gis nañ que ne en 2017 on a même pris cinq buts là-bas. Donc vraiment li ñu joué nii, c'est vrai que mos nañ perte à Bamako contre la Guinée, mais boobu ci yeneen circonstances la woon, parce que match aller bi la ñu joué woon à Bamako. Bi ñun ñooy mëne instant bi ñuy commencé match bi à Bamako, donc c'est un peu différent. Pour man nañ ci def jom pour mun a qualifier, ndax benn équipe di la éliminer quatre fois de suite day nekk loo xam ne wax dëgg fa Yàlla football sénégalais war na ko dépasser, war na ko mun a bañ, parce que du question ay différence bu ngand ngand moo am entre ñaari dëkk yi ci football, déedéet. Waaw, suñu football local amul différence bu ngand ngand ngand. C'est vrai que ñoom am nañ équipe bu mel ni Horoya boo xam ne li muy qualifié wu bëri na, mais Horoya bi woon y a 2, 3 ans, 4 ans du Horoya bi nga xam ne mooy ren. Horoya bi ren a beaucoup plus de difficultés. Donc l'équipe guinéenne bi nga xam ne ça se repose souvent sur ces grands clubs là a moins de puissance que équipe guinéenne bi ñu doon éliminé.
Mi ngi noonu kon mbokk, jogante googu la tey ji ngoon ci bu 16h jotee ca Bamako, diggante Guinée ak Sénégal lay daal di doon. Sénégal nag ba ca génne dina daal di qualifié ca CHAN bi ñu na ma amal ci atum 2023 ca Maroc. Bu loolee weesoo, ñu daal di jublu ci jënd ak jaayum joueur yi di mercato bi. Di ki France nag, démb la ñu daal di jeexal mbir mi, waaye boo xoolee ñoom seen maanaam règlement nu mu tëddee foofu, mën nañoo permettre équipe bu ci nekk nga daal di kon bokk amaat beneen joueur, donte tëj nañu mbir mi. Loolu nag ñoom ñu ko tuddee joker.
Joker.
Joker noonu lañ ko tuddee pour nga xamee ko noonu. Loolu nag moo tax Bamba Dieng am itam chance daal di kon bokk dem ca Nice.
Moom joker la nii.
Joker la fu mu toll nii, ndax mercato bi tëj na ni ki démb ci bu minuit jotee. Waaye règlement bi nu mu tëree, danañu may équipe yi itam ñi nga xam te ne soxla nañu ñu am benn joueur bi nga xamante ne mën nañ ko jënd ngir daal di kon bokk renforcer seen effectif. Looloo waral kon bokk Bamba Dieng tey jii dee defaat li nga xamante ni moom moo di visite médicale ca Nice, donte nag démb defoon na ko, ñu ni aptul ndax gaañu gaañu bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci genou bi. Kon bokk moom tey jii fi lekk ci kanam tuuti incha Allah dana leer waaw wala déet, ndax moom di Bamba Dieng dina daal di kon bokk mujj foofule ca Nice, daal di bawoo ca Marseille bi nga xamante ne foofu la nekkoon. Bu loolu weesoo, ñu daal di wax itam ci beneen doomu Sénégal mi nga xamante ni moom itam daal dina jóge fi nga xamante ne fa la nekkoon, moom moo di Bingourou Kamara, di góol ci équipe bu Sénégal. Moom nag daal dina bawoo Strasbourg, daal di wutali équipe boobu nga xamante ni moo di Montpellier. Aliou Badji moom di doomu Sénégal nekk ca Amiens, jotoon na jouer fii na sax fii di Casa Sports bu Ziguinchor. Moom itam daal dina kon bokk dem ca Girondins bu Bordeaux. Kon bokk Ligue 2 lay daal di évoluer niki ren gi. Bu loolu weesoo, Seydou, ñu daal di wax ci leneen, moo di championnat ci biti réew, championnat bu Angleterre. Niki démb la ñoo daal di jeexal seen cinquième journée, di jongante ko amoon solo diggante Leicester bu Nampalys Mendy ak Manchester City, Manchester United. Leicester nag dañu ko mujj daan 1 bal ci dara. Bii nag moo di ñetteelu défaite bi nga xam te ni moom itam am na ko. Ba tax na Waaw, Manchester ñoom fi mu toll nii daal di tegle ñetti victoire, ñetti victoire di ko doxal.
Manchester nag ñu ngi fi pourtant yi.
Leicester moom ñeenti défaite la daal di am. Loolu nag gulet muy daal di am ci moom ci atum 2010 ba léegi, ci lu ñu wax ci ay xibaar. Ni ki démb nag Manchester United moo leen daal di dóor foofule seen dëkk. Bit bi nag ko dugal moo di Jadon Sancho, 23e minute de jeu. Fi mu toll nii nag waa Manchester United di joyanti mbir yi, ñu nga féete ci juróomeelu place bi. Kooku le championnat nag ki ko dominé moom moo di Arsenal, ndax juróomi match mu jot a football yépp daf ko dal di gagné. Ca Italie foofu, Atalanta dafa daal di daan ñii di waa Torino seen wàllu championnat 1-1 diggante Bologne ak Salernitana. Waaye dañuy taxaw ci équipe boobu nga xam moo di Salernitana, ka fa nekk nag di Boulaye Dia. Démb sax moom moo jot a égaliser pour équipe am boobule à la 88e minute de jeu. Bii nag moo di ñaari but yu mu jot a dugal ci ñaari match yi nga xamante ni jot na ko amal ak équipe am bu bees boobu di Salernitana, gannaaw bu mu bawoo ca Villarreal di championnat bu Espagne. Ñu daal di ko jeexalee ko wàllum nawetaan ak phase nationale yi. Ni ki démb lañ ko daal di jeexal fii nii ca stade Alassane Djigo ca Pikine. Waaye final ba ña ko doon joué di ñaari équipe yi nga xam te ñi nga bawoo ca Louga. Foofu nag Jamono moom moo mujj am ndam diggante mag ñi di waa Dëkkandoo gannaaw tir au but 4 à 3. Jàppale nag ñaari équipe yi gannaaw temps réglementaire bi Dañoo defoon match nul. Kon bokk kubba daal lu ci mënti am rek foofu la ca Louga la daal di kon bokk fanaani. Kon bokk Seydou, fii lañ koy daal di yemale xibaar tàggat yaram.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeen la caada yi dañ ci ànd ak Fama John.
Daleen nag jàmm. Ca Louga, 80 artistes la ñuy formé jëm ci technique commercialisation ak création digitale. Formation bi nag, association Ñambur Hip Hop ñoo ko initié. Ñu déglu Seydou Gallo Diop, président association Ñambur Hip Hop, ci micro Abraham Paul Pouy.
Njàmbur Hip Hop dafa commencé woon depuis le 20 décembre 2021 benn projet de formation bu tudd programme de résilience Njàmbur Hip Hop GIZ Sénégal. Donc mu nekk benn programme bu nga xamante ne si ni programme bi ñi ngi si amoon pour former 80 jeunes. Louga waroon nañ fi former 40 jeunes, ñu former Kébémer 20 jeunes, former Linguère 20 jeunes en marketing digital. Biir programme boobu noonu ba tey amoon nañ ci aussi tamit def si ñaari concert digital yu nga xamante ne si ni pour artistes Louga yi la woon. Bi ñu fa jógee, ñi def suñu tournée de sensibilisation, dem Linguère, ñu demaat Kébémer aussi, rencontrer autorité yi foofu noonu, wax leen projet bi li ko tax a jóg, wax leen aussi tamit mbébét yi Njàmbur Hip Hop am ak ay partenaires am pour région de Louga bi yépp. Maa ngi remercier daal GIZ bi nga xamante ne si ni moom moo financé entièrement projet bi nga xamante ne si ni ñu ngi ko doon def depuis ay weer. Mu nekk projet bu nga xamante ne si ni non seulement équipe bu Njàmbur Hip Hop bi jàngal na leen lu bëree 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 bëri bëri, mais tamit jàngal na les participants. Vraiment mu nekk projet bu amal ñëpp njëriñ.
Moo bind téere bii di La santé de votre enfant en question, téere woo xamante ni dañ ko jagleel waajur yi. Professeur Boubacar Camara séq waxtaan ak Awa Mbaye, ñu déglu ci ab pàcc.
Maison d'édition am na condition yoo xam ne d'abord dañ koy def ci édition bi ci boppam, ak ni ñu koy toppee ak ni ñuy tëggee livre bi yëpp. Day am ay conditions yoo xam ne dañ koy waxtaan ak ñooñ, ak conditions yi koy jaayee surtout. Loolu surtout conditions yi ñu koy jaayee moo tax mu gën a sawar pour un premier temps, parce que livre bi maanaam peut-être dans un premier temps dans benn parution, mais pour le moment dama ko defoon pour vraiment pour que askan ci jot ci. Donc bu ma xoolee bu ñu defee livre ba pare, presque mot na 200 page, te yëpp ñu ci bëri couleur la, maanaam couleur la, te su ko xam édition suñ ko defee noonu day cher. Ma ne donc lii dama koy def autofinancement, maanaam si boppam man sama bopp ma wut ñi nga xam ne ñoo ma jàppale pour ñu éditer ko. Comme ça prix bi nga xam ne li ñu koy jaay nit ñi du cher, te soo xoolee li ñu koy jaay nii pratiquement mu amul ci sax moitié édition bi, parce que ku xool ba page en couleur. Moo tax ma jël décision bi, mu foog ne peut-être plus tard su fekkee ne askan wi jot nañ ci, mun nañ changer dem ci beneen direction nga xam ne dinañ ko mën a confier beneen maison d'édition.
Professeur Boubacar Camara mooy doon ganu xalam ëllëg ci samedi gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba altine ak jàmm.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Kenn mënta yendu ci njombe fanaan ci kaas, ci kaso ngay mujjee fanaan yi. Njombe la xew ca Kédougou, am nañu ca nekk ci garde à vue. L'Observateur ne tey laa leen di wax la enquête ba njëkkee leeral. Ndaw si Dura Diallo la tudd, ñu ko daan woowe Mami. Ay atam toll ci 37, dafa ëmb ba am 9 weer matal, waroon a mucc, demoon ca hôpital bu Kédougou, waaye la fa am ba ndaw sa faatu te journal Futurs Médias bi wax ne moom la enquête bi fésal rafetul ci wax ko. Waaye nag li leer te wóor moo di ne autopsie ba procureur bi santaane woon la mu wane doy na waar, waral ba gynécologue ba di Léonce Mbaat Faye, anesthésiste ba di Abdoul Aziz Dioum ak infirmier ba di Bakary Diabakhate taq nañ ci ripp ba nu jàpp leen. Bés bi la journée moo tax ba waa SATSUS dakkal bépp liggéey, SAMES itam dem ci grève générale, ndax ne lan moo tax ñu téye seen naataango yi ci lu amalut benn enquête. Libération yéenekaay mel ni ku naan leen enquête kay am na, ndax nag ñin ci tudd démb rek janloo nanook enquêteur ya, te sax ñoom ci seeni kàddu dañoo meloon ni ñu réer. Kàddu yu dëgër te leer la njiitu réew mi di président Macky Sall yëkkatee démb ca jam ñaajo, waral Ba am nataalam daanaka daj na fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'As Quotidien lu leer ba mel ni midi la Macky Sall wax ci pétrole beeg gaz bi. Mu ne nin ko nar a yore ak doxalin gi ba fii amul benn sikki sàkka, te it amul luñ cay nëbb. Le Quotidien Macky Sall kay jeexal na coow li ba noppi ne gaz beeg pétrole bi liñ ciy wax naan nii la ko nguur gi nar a yore du dëgg. Mu ne lépp a leer te it jarul coow. Sud Quotidien cours magistral la ci Macky Sall def ngir jeexal coow li. L'info ne coowul pétrole beeg gaz bi bu doon récréation la nekk, ñu ne Macky Sall jeexal na ko. Le Soleil ne ba noppi woote ci booloo ngir ñu amal ci exploitation bu mucc ayib. L'Observateur ne foofee itam fa la président Macky Sall xibaaree ne nguur gi lu toll ci 5000 milliards ci xaalisu CFA la soxla ngir yeggale projet yi jëm ci pétrole beeg gaz bi. Ci ab bomb la ay farandoom toog moom Macky Sall. Tribune yéen kaay moo ko wax. Enquête yéen kaay ne waa Benno Bokk Yaakaar kay Mimi moo leen ëlëm, ndax naka fàtte nañ ko fi lu yàgg, mu nekk itam ci ay jafe-jafe. Élection falum député yi nu génn itam mu lajj ci fu bari, waaye terewul ba fii ñu njort ne moom Aminata Touré moo nar a jiite pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale. Source a ne Ahmed Aïdara itam nee na jiite pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale la bëgg, waaye yéenekaay bi nee na am na ñeenti jurisprudence yoo xam ne moo tax ba fii Ahmed Aïdara ne du ca dellu gannaaw. Le Témoin ne coow daal tàbbi na ci kan moo nar a jiite pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Waa Parti socialiste ne ñoom moom faaw ñu dem ci yoon ak maire bu Guédiawaye di Ahmed Aïdara, ndax nag dañoo dégg ne moom Ahmed Aïdara li mu wax ay naataangoom moo di ne nañ ko samp ngir mu nekk seen mbër ci ki nar a jiite Assemblée nationale, ne bu boobaa dina am ay député yoo xam ne ci PS la ñu fare, moom la ñuy votel. Waa PS di Parti socialiste loolee metti leen, ñu ne dañuy porter plainte Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara ba tey ci biir yéenekaay bi ne mësu koo wax tey ëllëg waxi nopp. Loolee ay kàddu la yoo xam ne ay tuuma la ko jàppee. Lii Quotidien ne waa PS daal dogu nan te it nee nan dañuy plainte Ahmed Aïdara. Journal bi yokku ci ne lii lépp moo ngi xewe ci langu politique gi. L'Observateur itam ne langu politique gi ci ngay gisee waajur ak doomam nekk ci, waaye duñu bokk fu ñuy jaar. Jean Paul Dias ak Barthélémy Dias firnde la ci. Moustapha Cissé Lo ak doomam jële di Junior Lo itam calan bokk, ba ci Imam Mbaye Niang ak Mame Mbaye Niang. Ku ci nekk yow ak sa doomi deret bokku leen foo leen aw ci langu politique gi. Ñun ñu aw feneen wax ci leneen, jublu ci màggalu Touba gi. Direct News xëy fésal nataalub Serigne Touba, boole ci di faram fàcce lan moo waral màggal gi ak la ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul santaane. Vox Populi moom it xëy wax ci lu yaatu, boole ci dinu gën a xamale Serigne Abdou Samad Mbàkke mi nekk doomi Serigne Touba, ni mu nekkee woon suufi, ni mu jàngee ay jaar-jaaram ba ci tukki yu bëri yamu daan amal ca Casamance, Kumpentum ba ci Njàmbur. Kalifuru fa la nu jàppe woon ambulance bu sëf dorog. Libération yéenekaay ne Mamadou Gaye may sëfooru ambulance ba, ndekete ay weer a ngi ni mu cay sëf dorog di daw ci diggante Dakar ak Medina Wandifa. Journal bi ne laataa ñu koy jàpp nag ay yooni yoon sawaay romb na takk der yi di klaxonné, ñu foog ni malaat la yàpp, ndeke booba dorog moo ca nekk.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Sëñ Saliou Seck. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi buur na 31 simili moo te ko 8 waxtu. Waaye daal li ngeen ci war a gën a jàpp mooy grève générale bu syndicat bu boole ke docteur yi fii ci Sénégal. Ñoom tey dañoo bank seen yoxu ci Sénégal gi yépp nag la ñu wax, lu dul urgence duñ ko laal. SAMES nag rafetluwul teg biñ teg loxo ay agent ya ca centre de santé bu Kédougou gannaaw faatu soxna si di Mami Doura Diallo ak doomam ci ba muy wasin. Ci kanam incha Allah, fekk ay simili 15 simili wala lu xaw a yées tuuti incha Allah pencu. Asalaamaaleykum.